Wax justement, ndax itam jur na fi coow 2 fan yi yëpp, taxaw na sax daanaka am na ñoo xamante ni talatuñu woon match bi. Kon jàppal ni Cheikh, li am ba des mooy que ni Farba Ngom démb bañ ko diglu déjà sax procureur ñëwoon, substitut du procureur moom moo ñëwoon pour justement ne xanaa ci mën a jàpp mooy que daal les déclarations du ministre de la Justice amul woon benn solo peut-être, parce que itam day mel ni Farba procureur la waroon a jënoon pour mu sekk ak mu waxtaan, waaye substitut procureur moom moo ñëw, Ibrahima Ndoye. Déjà kon nga xam ne amul benn charge boo nga xamante ni gars yi teg nañ ko ci kaw, nañ ko mujjee bàyyi ko, ñu ko delluwaat pavillon spécial. Heure bu ñu la soxlaa dinañ la woo. Surtout aussi jàpp nañ ni immunité parlementaire bi mu am moo waral li am. Est-ce que mën nañoo xaar justement, Cheikh, ñu daal di am benn nouvelle levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom ci li nga moon affaire des téléphones? Parce que lii flagrant délit la war, waaye tamit est-ce que Yacine Fall li mu def lépp jaroon na ko? Parce que lii booy xool demee ni procureur daf ko daal di désavouer carrément.
Waaw, man la ma jàpp nag ci affaire Farba Ngom mooy que ne bu fekkoon ne Yacine Fall génnul wax, dossier bi Farba Ngom da ciy demaat kaso. Waaw, parce que xam naa ne Yacine Fall li mu waroon wax, procureur moo ko gën a xam fuuf. Léegi nag ñu bàyyi procureur bi waroon wax, bàyyi administration pénitentiaire bi waroon wax, ñëw génn, Yacine Fall s'en profite pour def sortie. Léegi pour nga dégg mbir ni rek, jàppal ne Ibrahima Ndoye lenn la doon bañ. Maanaam daa xam ne li bi Yacine Fall waxee ba pare, nopp yépp yenn lañ doon xaar: lan mooy doon réaction parquet, lan mooy doon réaction Ibrahima Ndoye.
Tout à fait.
Bi mu defee lecture ne démb bu ñëwoon rek ne Farba Ngom dëgg la te dañ koy tëj ci lii, dañuy activer procédure bi, day prolongé wu. Bu boobaa Yacine Fall da koy taqal. Yacine Fall da koy yóbbaale géew.
Tout à fait.
Léegi nag pour génnee mbir mi, pour wax sénégalais yi maanaam lii nii de, maanaam taqewu ma ci, laaleewu ma ci, c'est des décisions politiques, moo tax mu jël maanaam postulat neutre comme ni ngay wax. Boo du ma la wax taxawaayu Jésus de, taxawaayu Yeesu, comme ñi nga xamante ne moom chrétiens yi noonu la ñuy wax. Maanaam da ngay gis ne maanaam ku ko ci taqal lay wër, parce que tamit wax dëgg neex Yàlla, nit ku ne sañ nga ne lii nii dinaa ci am fulla. Léegi fulla ak fayda boobu moom moo ñëw démb. Parquet bi Ousmane Sonko jiite waxut. Parquet bi nga xamante ne day dox ci bëgg-bëgg état waxut. Mais parquet bi nga xamante ne seen jëmm, maanaam Ndooy moo génn démb. Ndooy mi nga doon dégg ñu naan dafa baax, dafa yéwén, dafa am diine, am lislaam, bëgg Sëñ Tuuba, Ndooy boobu moo génn. Muy benn. Deuxième bi nga ciy gis ne wax dëgg neex Yàlla, man nin lay dénkee mbir mënoo ci tus daal laa xamut. Lan moo tax nitu démb Sénégal ñooy gën a gore chaque jour nitu tey? Macky Sall jël na ay millions. Am na benn président ci jamono Ablaye Wade. Moom Ablaye Wade jël ay millions bëgg a taba ab benn ministre, ne ko dama bëgg a denkal tel ministère. Waa ji bàyyi ba mu pare, mu ne ko soxla naa la ñu gisee. Mu ne ko wax dëgg sama xam-xam mayewu ma ma gérer ministère bi. Modestie, c'est-à-dire moo fi ñàkk. Te ñii da ngay gis da nga leen di jox loo xam ne mënuñu ci dara, toj kaas lañ ciy gën a def, après di si décider. Beneen bi mooy boo ñëwaatee ci ki nga xamante ne mooy Ibrahima Ndoye, parce que dañ commencé woon de yàq deram. Yàq der bi mooy que ne xàmmeetuñ ko. Sénégalais bu demee ba ne la xàmmeetuñ la, am na lu muy gas wala tuuma yu muy waaj a teg sa kaw. Léegi Ibrahima Ndoye xam ne Sonko dina fi jóge, mu wéy di woyal. Yacine Fall mii day ñëw wàcc. Mais léegi est-ce que ñi nga xamante ne Ibrahima Ndoye dañ koy bàkkee que ne maanaam def na tant d'années ci parquet bi, sañ na jël li parquet bi sumb yépp dëxañ ko ci mbuus, maanaam jël ko sànni ko ci sënd ba, ndax Yacine Fall moo ne? Muy benn. Beneen bi nag, la psychologie du parquet moo mayewut tey ñuy toppee nit ay milliards, nga jékki-jékki ñu ne diw mu ngi def audition ci ay téléphone. Loolu wax dëgg neex Yàlla, xam-xamu ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Ndoye bëgg na ko def. Bu sañoon ñu manipuler ko, bu sañoon wax lu amut, bu sañoon ñu indi ko nit fenn ñëw ne ko lii la mu def ko, bu ko sañoon bëgg na ko. Mais dañ ko waxee sa tagg ci réew mi ba pare. Te liñ ko waxee sa tagg léegi, il sera en mal pour ñëw maanaam di décider waat loo xamante ne wax dëgg dañ ko ciy xeeb.
Tout à fait.
Démb nag gis naa ne maa ngi door a gëm ne Ibrahima Ndoye kuy seetaan réseaux sociaux yi la. Parce que décision bi teewoon na ko ba pare.
Mais après l'interprétation des Sénégalais sur Yacine Fall, ci la xam ne kii nii su ma doolee ci xar bi kawar karaw lii mun na taal am réew.
Mais Cheikh, aussi tamit jaaxul la parce que maanaam conférence de presse bi, point de presse bi sax noonu laa ko mën a tudde, parce que Yacine daañuy wax ba mu doyal mu dem yoonam. Procureur ñëwul, ñu teg ay charges contre Farba, ñu dañ koy déférer devant le procureur. Procureur tamit ñëwul encore pour mën a déglu Farba Ngom. Lan lañ ci mën a dégg aussi? Est-ce que le procureur dafa dem ba xam ni peut-être là aussi c'est tout sauf de la justice? Parce que en attendant justement Yacine wax, il paraît que da nga naan c'est le numéro 2 du parti Pastef qui était en train de parler.
Waaw, mooy de numéro 2, ah, parce que seen yaakaar mooy Yacine Fall. Justice lañ am fii, parce que xam nañ ne fii ciment du fi tooy, duñ ko fi raaxee, maanaam tabax du fi am fii ba 2029. Léegi justice bi lañ ñu bëgg a gëmloo ne maanaam mooy le maillon brillant bi nga xamante moo war a defar Pastef. Loolu kañ la fi? Léegi, en parlant du procureur, démb dañu auditionné Farba Ngom, extraire ko, mais baat bi mu leen wax, mais xaayaan ko dégg séeréer, nee na leen samay téléphone. Xam nga, comme li Malal waxoon, Amadou Ba waxoon Malal, loo xam ci man, loo ma xamal. Mais Farba Ngom nee na leen loo leen ma xamal. Maanaam problème bi mooy des données à caractère personnel nit. Maanaam il faut ñoom ñu comprendre ne saa waay, gis nga téléphone nit ni ngay nëbbee sa awra tey ba yow ku ko wuññi tëddee la te neexu la, ñu tuddee ko viol. Gis nga ñi réussir àdduna bi ci wàllum digital, noonu lañ jàppee ne caractère données personnel nit moo gën a garaaw xuññi awra nit. Loolu na dugg ci suñuy mentalité, ñu xam ko. Yow léegi nii boo génnoon léegi des neen dañuy neen attentat à la pudeur, te ki la koy jiñ ba tëj la sañ a jël say données personnelles utiliser ko. Léegi loolu nan la tudd ci droit? Man am na benn agence bu ñu war a dissoudre ci réew mi.
Muy ban?
CDC, commission des données personnelles.
Ah ouais?
Waaw, dañ ko war a dissoudre parce que ñoom seen agence dañ leen vité kii ay milliards. Awa Codou Ndiaye moo ko yoroon. Moom moo ko yoroon, ñu jox ko ko. Mais lan moo tax ñoom defuñu liggéey biñ leen biñ bi leen waroon? Te ñoom dañ leen luyeel immeuble boo xam ne état bu Sénégal moo koy fay, jël ay gardien di leen di fay, jël seeni comptable di leen di fay, jël ñoo xam ne dañuy visionner lépp lu xew ci wàllum maanaam digital ci réew mi ñu leen di fay. Te lii nii sañuñu autosaisir maanaam ci l'affaire Farba Ngom. Kon direction boobu lan lay jëriñ? Ñu lay fay xaalis ay milliards pour képp ku laal ci contenu nit te joxu ko ci permission, nga teg ko ci yoon. Mais nga ne patt di noppi.
Tout à fait.
Kon man loolu wax dëgg neex Yàlla, man encore une fois gàcci monumental la am ci li nga xamante ne moom moo dal Farba Ngom, parce que dama jàpp ne defu fe luñ fiy wax. Gis nañ fi ñu gën a terrible fuuf ay cas te nëppal nëppal nañ ko ba bàyyi. Léegi bii nu doon bu bees ñu bëgg ci langaamu. Te surtout damay wax ne nit ki des fois li koy tiital moom lay bëgg a xëfalee nit ñi. Da ngay gis koo xam ne kaakataar la lagal, bu la bëggee napp kaakataar lay indi teg. Ñoom liñ ndagal xam nañ ko, ah, parce que nee nañ les affaires de mœurs la. Am na ñoo xam ne ab aji da nga koy gis bés booy débat ba wax ko, da ngay gis seen comportement, da ngay xam ne ñii nii laal nga ba laal laalaak li taaloon réew 2021, bëgguñu mu taal réew ren.
Non, mais ñoom tamit il paraît que affaire mœurs bi naqariwu leen, parce que foo leen fekk tamit foofu boo la ñoo am jaam foog ñu taqal ci ni est-ce que du li ñuy wax picc pour lakk day ci bopp day bëgg morom aussi, ah.
Waaw.
Je ne saurais dire, mais doy na waar daal.
Non, loolu la. Te ñoom seen responsabilité, c'est-à-dire ñoom liñ tee ba waroon maanaam doxal yoon ci réew mi, moom la opposition bi foqarti di doxal yoon. Te loolu ñoom loolu seen mission la woon. Xam nga, dégg nga ñu ne la maanaam waa Farba Ngom dañuy def conférence de presse, mais point yi ñu listé, gàcce gënu koo gàcce gënu koo garaaw ci état. Parce que bu ñu demee ba waa Farba Ngom bi wax ne la responsabilisation de l'espace public, loolu lañ bëgg a waxtaanee.
Waaw.
Maanaam opposition buy yedd pouvoir, fii rek laa ko gis ci àdduna. Loolu moom wax dëgg neex Yàlla jaaxal na ma, parce que de Macky moom wax dëgg, quoi qu'on puisse dire, moo doon wax ne def leen nii, def leen naa, bu lekk ci mbedd, parce que loolu yëpp ci responsabilité. Mais yow yor état, yor gendarmerie, te nit ñi buñ naree waxtaan pour am ko ñu yedd état lay doon. Loolu wax dëgg mosuma ko gis. Beneen bi, ñoom nee nañ dañuy waxtaanee l'impératif de vérité. Maanaam xam nga dafa am benn vérité yoo xam c'est subjectif, objectif, mais ñoom l'impératif de vérité lañ bëgg a waxtaanee. Léegi Entre maanaam opposition ak pouvoir, kan moo am intérêt pour chaque jour ñëpp di wax dëgg? Kan moo ci am intérêt?
Vraiment.
État la. Gis nga, maanaam ñëpp bu ñu xëyoon di fen ci réew mi, di fen ba maanaam 48 heures di fen, bu ñu ko doon def, bu amee ku muy wàññi dara, nguur gi la. Parce que di nga gis ku leb banque 1 million war a fay nguur, ne ko non, man de moom 450 laa jël. Du jig nguur. Loolu lan moo ci yoonu Abdoulaye Ndiaye wala Farba Ngom? Seen yoon du ci ne. Donte nag dinañ ci am tuuti impact, mais nguur moo ciy gën a yàqu. Kon ça veut dire ñoom impératif de vérité bi ñuy waxtaanee, Yacine Fall moo waroon def ay points nañu: ah, tey de dama bëggoon waxtaanee responsabilité de l'espace public. Ñu ne ko ak ban? Mu ne maanaam l'impératif de vérité. Mais da nga gis ne moom mi yor maanaam ministère bi nga xam ne mooy wàllum yoon, dérapage bi mu def moo tax opposition yi tey gis ne nguur gi mu ngi basculé wu, nañ leen jàppale ci wàllum question ci yi ni mel. Beneen bi, ñoom ne dañuy waxtaanee éclairage du débat public. Xam nga, débat public Sénégal dafa lëndëm. Il faut ñu jël ay lampe niil ko nit ko, maanaam taar torche yi waajalam doon wax la naan lampa yi tàkk. Nañ xam ne instant yi fépp lëndëm. Parce que première lëndëm lëndëm bi mooy ministère de la justice buy sosal doomi aadama. Maanaam xam na lii moom wax dëgg neex Yàlla amut. Nga ne baal ma diw, ma takkal ko, waxal ko loo xamante ne xamoo ci dara. Après man damay laajte Yacine Fall, man moom barki démb bu ma doon journaliste investigation wala investigateur, su ma amoon numéro doomam wala téléphone, dinaa ko laaj nan la fanaanoo, ndax nelew na. Parce que yenn yi mënoo ko teg nit ba pare mun a yeewu 10 heures. Dina am lu lay màtt maanaam, wala di nga am sa sixième sens dina la wax ne taal nga li nga xamante ne moom mooy réew mi. Ba tey ci l'éclairage du débat public, mooy ko ne nag man maa ngi ñaan, comme ñoom conférence de presse lañ wax, ñu may mënoo wax ne tamit je m'adresse au pôle d'avocat ak ñi nga mooy coordination communicationnelle bu Farba Ngom. Nañ bàyyi journaliste tamit ñu laaj leen ay question, parce que ñun tamit duñ nekk fii di défendre Farba Ngom, jàpp ne dañ ko tooñ, ñu ñëw yéen ngeen di def conférence de presse, ñu ne patt di noppi. Yéen ngeen ñëw pare nañu maanaam journaliste dem leen ngeen relayer loolu. C'est-à-dire xam nga nee naa loolu yëpp dina dañ.
Ah, war naa dañ de.
Képp ku fi waxati conférence de presse da nga koy, parce que mënoo di wax, xam nga daa am ne moo gën a garaaw sax ay det kase. Yow nee nga conférence de presse, ñëw dem ba ci biir sa yaram tàng, nga jeexal temps bi, ñu ne non, maanaam jaratul question parce que guddi na. Kon loolu kooku boo yoree réew, Sonko sax moo lay gën ci réew mi, parce que wax mu dañ la. Beneen bi, ñun journalistes yi nañ bàyyi beneen tamit, parce que Farba Ngom moo woote tey, nañ bàyyi benn affaire, nañuy waxtaan ak suñu patron de presse yi. Des fois dañuy dem def conférence de presse, ñu ne ñu exemple 19 heures day jeex. Yaakamti tax ba ñun ñii ne damay guddee fi may kii daa sori. Te xam ne enjeu bu Sénégal mënoon na nekk ci benn question booy posé. Après borom conférence de presse ñu ngi leen di ñu ne ñun journal ñu ne non, baax na, baax na, instant yi dafa guddi. Yooyu nañ ko bàyyi. Loolu nag pour ñu bàyyi ko mooy que ne nañ ñu may sécurité, may ñu temps. Des fois tamit suñu programme ci télé yi, ñuy xam ne des fois bëgguñu di dem ci ab événement di parax paraxee ndax dañuy bëgg a ñibbi toog ba mu mot. Mais da ngay gis journaliste boo xam ne maanaam dañ lay naan poser affaire sur Farba Ngom, ñu jox la kàddu, nga ne non, instant yi dafa guddi, baax na. Te alors que loolu nga noppiwaale nga musiba bu réew mi, parce que nit ñi, il faut journaliste yi comme Yacine Fall nangul ku ko poser question, il faut ñoom waa Farba Ngom ne ko ñun moom ragaluñu dara ci ay question. Léegi nag kii tuumaal moo ñemewut jàkkaaroo ak journaliste, ki ñu tuumaal nag war na am fulla ak fayda pour wane que ne maanaam dañuy wax l'impératif de vérité mën a leer.
Bien sûr. Merci beaucoup, Cheikh. Alors leneen li ñu waxtaane bokk na ci aussi ba tey sur l'affaire Farba. Kon nga xam ni Cheikh Bara dafa defoon ay révélation fële ci Seneweb, di xam ne ni journée sans presse bi ñu amaloon.